Waa salaamaaleykum Sénégal, sama réew laay wax. Pape Thiam Café Touba, ñu gën ko xam ci alias Maestro. Je suis fier que d'être sénégalais, ndax xam naa ne bu mu nekkuloon sénégalais, Yàlla suñu borom gaynde la may def, man bokk ci buuru àll bi. Waaw, ñu bëgg a joxe nag suñu contribution ci li nga xam ne moo xew ci Sénégal, ndax ne xar kanamu Sénégal di doxee neexunu. Waaw, ndax bu fekkee jeune bu nga xamante ni dafa am yaakaar, Sénégal yëpp am ci moom yaakaar, mu am carrière, ñu jël ko laax ko jant bi, fan lañ ko teg? Te commencé woon ko ci Sonko, te gëm nañ duñ ko mujjee ci moom, ndax am na kuñ ko defoon, am kenn kuñ ko defaat, doog a ñëw ci moom, te buñ paree ci moom, ci keneen lañ jëm, te teguñu ko fenn lu dul ci ay tuuma. Xam ngeen ne deful, bàyyi leen ko mu dem liggéey, ndax Sénégal dañoo am ci moom yaakaar. Waaye su ngeen ko deful nag, li ñuy gëm mooy li olof naan: baadoola rek la buur di soppi mbaam war ci kawam ngalaab, fu ko neex lay jaar wala mu dagg boppam xalab. Xale bu jigéen bi nag moom, dama siide sax wax turam moom, parce que bu xamoon li Alxuraan naan jigéen ji gën mooy jur li gën ba pare ji li gën, bu xalaatoon ne moom doomam ëllëg mën naa jiite Sénégal, du taal am pénc. Donc du nitu valeur, du nit ku war a bokk sax ci askan boo xam ne askan bu baax la, warta woon nekk sénégalaise. Kooku xaw ma ban xeet la waroon nekk. Waaw, maa ngi tuub nag di jégalu, c'était juste dama doon joxe sama contribution. Mais ñi nga xam ni yéen ñi nga xam yéen a yor pouvoir, xalaat leen ñetti fanu bàmmeel. Bis bu nekk kenn ku nekk loo def rek di nga tëdd ak sa ndeyjoor. Buñ la fa fekk naan la innama rabbuka, lan nga war a wax ba leen di tuumaal askor? Xam nga ne deful, bàyyi leen mu dem liggéey, ndax Sénégal dañoo am ci moom yaakaar. Sonko, Sénégal dañoo am ci moom yaakaar, am ci yaakaar ci bépp jeune bu nga xamante ni yaa ngi contribuer ci Sénégal, yaa ngi xool Sénégal nu mu war a doxee ëllëg.